Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen YouTube yi nga xam ne mooy Senfoot, nga xam ne ci ngeen mën a amee seen information. Tey ñu dikkee ak ci beneen numéro mercato, tàmbale ak mercato Sénégal, ki nga xam ne mooy Moussa Sow mi nga xam ne international sénégalais boobu di wax ne signé na contrat bees ak équipe bi nga xam ne mooy Ümraniyespor, nekk deuxième division foofu na ca Turquie. Di wax ne équipe bi mooy quatrième club am ci championnat bu Turquie, ginnaaw bi nga xam ne jaar na équipe bi di Fenerbahçe ak yeneen ñaari équipe. Jóge fa daal di dem ak ki nga xam ne mooy latéral gauche sénégalais bi am toll ci 24, di ko wax Racine Coly, di wax ne tax abale woon ko ca Portugal. Di wax ne jamono ji amul club, donte ne sax donte 6 mois ngi ni yoo xam ne amul club. Di wax ne moom Racine Coly war na am club waaw, donte ne contrat bi nga xam ne moo ko boole ak Olympique bu Nice jeexagul, waaye nag dafa bokkul ci liste bi nga xam ne moom la Patrick Vieira, seen entraîneur boobu na fas yéene tànn, nga xam ne ñoom ñoo koy football saison bi nga xam moom la jëm. Di wax ne war na am club ak nu mu gën a gaawee ci jamono ji nga xam ne ci la jëm. Jóge fa daal dem ci beneen sénégalais bi nga xam ne moom la ñuy wax Racine Coly, di wax ne jamono ji ba tey ji équipe bi di Fulham ñi ngi koy bàyyi xel baax a baax. Arrière droit ci sénégalais boobu noonu am toll ci 27 di Youssouf Sabaly, di wax ne jamono ji Fulham depuis biñ ko dalee bàyyi xel ak léegi mën na at ak ndàngam, waaye nag di wax ne jamono ji dañ ko gën a bàyyi xel ndax Fulham dafa bëgg a defaraat équipe am. Di wax ne équipe am bii di Bordeaux ñi ngi xaar transfert bu mag a mag boo xam ne offre mag boo xam ne dana bàyyi ko ci club anglais boobu noonu daal di ñëw ci clubam bi. Jóge fa daal di dem ak yeneen mercato yi nga xam ne mooy yeneen yi nga xam ne mooy yeneen championnat yi, tàmbale di wax ne jamono ji ba tey rumeur bi nga am ci international français boobu noonu di am toll ci 27 di Florent Thauvin, nekk joueur Marseille ba tey ji, di wax ne ñi ngi koy bàyyi xel club yu bëri bëri yi nekk ca diwaanu Serie A di championnat ba Italie. Club yooyu noonu yi ci gën a bàyyi xel bokk na baax a baax équipe bi di AC Milan di ko bàyyi xel, waaye équipe bi ci gën a intéressé di Atalanta Bergame. Di wax ne jeune français boobu noonu am toll ci 27 ans, di wax ne toujours nag ba tey ji dara officiel agul digganteem ak Atalanta, waaye salaire bi nga xam ne mi ngi koy demandé, nga xam ne équipe bu ko jël lu mu dee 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 dee, salaire bi mu soxla daal mooy 3,5 millions d'euros. Jóge fa daal dem beneen Zlatan Ibrahimovic, wax ne moom dafa renouveler contrat wam un an ak équipe bi nga xam ne mooy AC Milan. Di wax ne mi ngi fa ñëwoon depuis ci janvier passé, waaye dafa def moitié saison boo xam ne bu satisfaire la, parce que def na fa 11 bi ak 5 passes décisives. Di wax ne joueur Suède boobu am na toll ci 38 ans, jamono ji mi ngi prendre contrat ak équipe bi di AC Milan. Jóge fa daal di dem keneen kii di James Rodriguez, di wax ne moom jamono ji mën nañ ko bàyyi xel ci côté Angleterre, waaye nag prêt lay doon ak équipe bii di Everton ñaari saison yi nga xam ne moom la jëm. Carlo Ancelotti entraîneur boobu noonu moom moo ko sàkku pour mu ñëw fa, nga xam ne yoroon na ko ci équipe bii di Bayern, yoraat ko tamit ci équipe bi nga xam ne mooy Real Madrid. Jeexale ko ak ki nga xam ne mooy Alan, aussi tamit beneen joueur boo xam ne napolitain, ñu gën ko xam ci Alan, brésilien boobu am 29, di wax ne jamono ji mën nañ ko bàyyi xel ne mën naa jóge foofu noonu équipe bi nga xam ne mooy Napoli. Di wax ne équipe boobu noonu depuis 2015 ba tey ji ma nga fa, waaye saison ren bi dafa xawoon a manqué tout le temps de jeu, ba tax na équipe bi di Everton fas yéene génn xaalis lu toll ci 25 millions d'euros ak 3 millions yoo xam ne bonus lay doon, fas yéene koo teg table ji pour jël ki nga xam ne mooy milieu terrain brésilien boobu noonu. Loolu moo nekk li fi gën a fës ci wàllum xibaar, ñu di leen jox dig daje beneen yoon, jërë ngeen def.